Li Yàlla xam doy na.
Sidi Aboubacar, dafa am lu yéeme loo xam ne moom moo am jamono ji, muy Thiès. Loo xam ne dañuy gis ay doomi Thiès yoo xam ne dañ leen di jàpp. Je peux citer Maodo Malick Mbaye, mi nga xam ne moom mooy njiital ANAMO. Jamono ji ñuy waxee yéen ba léegi mu ngi ci loxol yoon. Sidi Aboubacar, moom Maodo Malick Mbaye ak ay ñoñam wala ñeneen i doomi Thiès yoo xam ne teg nañ leen loxo, mais li ñuy nemmeeku mooy dinañ wax, dinañ kaas nii, mais amul benn mobilisation bu dëgër boo xam ne gis nañ ko pour ñu libérer ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu Thiès yooyu.
Xam nga, bu ñu ñëwaatee un peu ci histoire Maodo Malick Mbaye.
DG ANAMO.
Ex DG ANAMO, dafa wane ni moom jàmbaar la. Dafa wane ni man gor laa. Dafa wane ni itam nag man duma tiit. Je le dis souvent et je le répète, Maodo Malick Mbaye su bëggoon daw, daw na. Ndax tey jii am na ñoo xamante ni tey jii kat donte sax
Bu mbir mi fekkoon leen bitim réew, duñu ñëwaat.
Ah déet, mais tey jii am nañu ab seen tànk daal daw, te wóor na leen que nag bu ñu ñëwoon Sénégal tey midi pile une heure prison la leen fekk. Mais Maodo au moins moom amoon na honneur nekk ca Maroc di liggéey ci benn kuréel bu ñu naan JIMA. JIMA boobu mu doon liggéey, moom moo ko jiite woon. Waaye nag moom bi mu yëgee ni kat man sama réew ñu ngi may itam nag daal di soxla, dafa ñëw tabaski si. Bi mu ñëwee tabaski si jooja, mu ne: "Ah man kat donte sax ñu ngi may wër," mu ne: "Ah man kat donte sax ñu ngi may wër, daanaka il fallait que maanaam ma ñëw wuy si." Te moom première fois bi sax moo dem jébbal boppam way takk dere, mu ne leen kat: "Ndax da ngeen maa soxla? Dégg naa kat dañ maa tudd ki dossier sàngam." Ñu bàyyiwaat ko encore mu ñibbi, moom Maodo Malick Mbaye. Histoire di dem jooja, histoire di dem encore ba ñu wóoluwaat ko cette fois-ci nag ñu téye ko. Demoon na ba bëgg a jël maanaam jël ab maanaam comme caution pour joxe ko, pour tayle maanaam ay bien am à ce que rek ñu mën ko bàyyi. Mais loolu lépp nag dañ ko daal di rejeté. Léegi problème bi moo di kaawu Maodo Malick Mbaye. Moom aussi waxoon na leen, waxoon na: "Bugguma ku ma marsal, bugguma ku ma kaasal, bugguma ku ma ketal. Lii kat dama koy tëdd avec honneur, ndax xam naa ni man liñ may tuumaal def Loolu moom Maodo Malick Mbaye moo précisé wax ko carrément ba ñëpp yëg ko.
defuma ko."
Léegi nag bu Maodo Malick Mbaye
bi mu koy wax xalaatoon na ni mbir mi dina demee nii.
Mais déet, mais avec honneur tey jii gis nga jooja bëri waa ne nit buy dem kaso bu dee deful, da ngay xam ne kii deful. Par exemple li Pape Malick Ndour wax ci publication bii nii, mu ne bu dee man jël naa benn un franc ci li nga may toppee, Yàlla bu ma Yàlla jéggal. Xam nga loolu moom wax na ko. Tey jii kon ñu maanaam ñu tuumaal la publiquement, nga ni man li ñu may tuumaal waat ci Yàlla, mais loolu yombul. Bëri na ñu fi tuumaal mbir ba tey dañuy waat waat rek, mais waatuñu. Bëri na ñu fi tuumaal mbir dañuy waat waatlu rek, waatuñu. Mais nag moom au moins génn na publiquement kat ne moom maanaam boo kenn dimbali, ndax moom li mu def mën na ko tudd avec honneur malgré état de santé am, ndax sax ba léegi moom Maodo mi ngi pavillon spécial. Léegi nag yow nga jàpp nit ki 9 mois waxoo ci moom dara, ñeneen ñi dañuy am ay lobbying yu leen di waxal, mais Maodo moo ne bu kenn kaas, bu kenn mars, ba leen yoon def liggéeyam. Te nag li gën a neex moo di imagine toi ëllëg ci biir yoon génn blanchir ko encore, loolu tamit encore beneen victoire encore lay nekk ci moom Maodo Malick Mbaye. Mais daal ak lu mën ci am, mbir mi am nañ yaakaar ne daal jooja fi ñuy jaaree fa lay jaar, dañuy xëy ne ko Maodo dama ñibbi, te boobaa kon dina nekk ab gàcce ci ñi nga xam te ne ñoom ñoo ko téye.
Yéeme na. Sidi Aboubacar, ñu wax ci CAN 2025 bi, final Sénégal bi, tribunal arbitral du sport muy TAS prolongé nañu délai bi ba jusqu'à 7 mai.
Waaw, final bi de xam naa ne daal.
Gudd na de, final bi gën a gudd ci histoire football mooy finalu Sénégal Maroc.
Man de xam nga la laay wax.
Final bi gën a gudd ci histoire. Ñaata weer ñu ngi joué ba léegi mënaguñoo gañe.
Ba tey daal ñu ngi ci temps additionnel. Waaye daal man li ma ci ñoree moo di comme que coupe baa ngi Sénégal, dénk nañ ko Franc, comme que média yaa ngi suñu joueur yi, coupe bi du dem de, ndax coupe baa ngi ci Franc.
Coupe bi du dem, mu ngi ci Franc. Franc moomu sax, Sidi Aboubacar, ñu wax ci moom. Combat mag Balla Gaye 2 ficelé nañ ko de.
Ah, Balla de lekk na avance koo xam ni de naa ni bu yaakaar ni mu nekkee woon gaynde en 2012 2013. Xam nga phénomène làmb dafa garaaw. Jooja Ndax tout le temps jeunesse bi ñooy ñëw éliminer ñi fi nekkoon. De Tyson à Toubabou Dior. De Tyson à Balla Gaye. De Balla Gaye à Modou Lo, de Modou Lo à Eumeu Sène. Yaa ngi dégg? De Eumeu Sène encore à Modou Lo et de Modou Lo à Sa Thiès. Maanaam tey jii nouvelle génération bi tout le temps ñoo fi jëlee ñi mag ñi. Te Balla nag, wax dëgg fa Yàlla jooja, dañuy wax rek, mais amatul lu muy prouvé ci làmb. Nay daw dépense rek moom. Waaw, nay daw dépense, bu bëree daanu di dem jëli reliquat, mais moom sax xam ne ni mënta daan Franc.
Mënul daan Franc.
Techniquement la wax.
Non, mais Taxawal, Franc am na doole, loolu kenn werantew ko.
techniquement.
Am na ñu bëri sax naan ko Yàlla Yàlla kese ko ëpp doole, mais Yaxya Diop Yékini.
Xam nga daa am
Bu ñu fàtte ne ba muy laale ak Balla Gaye, kenn xalaatul woon ne Yékini, Balla Gaye mën na koo daan.
Ah Ah, mi ngi noonu. Ah, mi ngi noonu. Mi ngi noonu nag, noonu rek la mel.
Pourtant daan na ko.
Xam nga Yékini, déet, taxawal, Yékini kàttan nga mu amoon, doole ndaw ak doole mag bokkul. Xam nga daa am benn paa ndeysaan bu jógee ca boutique ba jënd saaku ceeb, ne doom ji: "Kaay jàppale ma." Paa bi jàpp, doom bi jàpp, doom do rek, doom ji ne ko: "Waaye papa, jàppale, waaye jàppoo fee." Mu ne ko: "Moom maa nekk fii nekk foofu."
Maa nekk fi nekk foofu.
Ndax man ñaari tànk génn ci man mooy ñaari tànk yooyu. Xam nga da ko ji olof, maanaam tey jii xale ak mag bokkuñu. Fall Damel mii tey jii maanaam moom li mu mënoon démb tey mënatu ko, ndax moom
Mënatu ko, mënatu ko, ay balam jeex na.
Ah déet, ndax tey jii maanaam commencé naa, xam nga rek.
Mënatu ko dool, bul kii.
Jëm mag.
Bul jeexal. Jalu xëcc xëcc, xam nga lan mooy problème bi? Sidi Aboubacar, buñ nee la amoo doole ngay def nii.
Yenn saay sax Gis na
lii fekk na yow biir na la yow.
Gis naa ko dem, ndax gis naa ko dem mu yor kaan naan léegi daa commencé jëm mag léegi, xam nga rek, ndax léegi kilifa la. Man ko déet, kaan bii de xam naa ni am na lu ko waral. Maanaam mën nga nekk mag, nga dem salle de sport, mën nga dem salle de sport, mën nga dawi def endurance. Waaye Fall Damel, ñun dañoo faye loolu, ñun ay dama mystique ak yooyu ñoo la gën a mystique foofu. Ay kaan bi kaanu kii la ñun suñu ah mais ah jooju, ah loolu la wax de. Fall Damel ngi dañ tontu di dañ koy wax, xam nga maanaam ñun moom dañoo pànk jooju. Ah, wax ma dëgg jooju.
Ah, man dama ci xam. Sidi Aboubacar, dama lay wàcc noonu rek.
Yàlla baax na.
Man
Mais daal jooja, nit du màgget. Xel moo dul màgget, mais doole day màgget. Waaw, la moo tax suñu paa yi ndeysaan bu ñu amee 70 ans rek ñu ber leen ci biir kër gi, kenn dootu leen toppatoo ni ñu leen daan toppatoowee, kenn dootu, parce que ñi li ñu mën dafay itam nag daal di jàll. Jàngal naa la ko benn jour, Yàlla moo ne man maa bind nit ci télé, boo nekkee liir mënoo dara, nga dem ba am 18 ans nag nekk waxambaane, am 70 ans encore nga perdaat doole. Waaye nag encore nag boo demee nag ba àgg 100 ans nag jooja nga ñàkkaat doole. Kon nag Balla Gaye daal xam naa ne bu daanee Franc aussi miracle la, waaye man gëwuma ko.
Sidi Aboubacar, ñu jeexalee ak lu yéeme li nga xam ne moom moo am foofale ca Médina. Benn livreur bi foofale ca Médina la amee, dafa daanu ci troisième étage.
Lu ko fa yóbbu?
Moo jaaxal ñëpp. Moom mu ngay wuyoo ci Pape Ibra Diallo. Moom Pape Ibra Diallo am 26 ans, nekk livreur professionnel, dëkk foofu la ca Zac Mbao. Gannaaw bi nga xamee ne daanu woon na ci li nga xam ne moom mooy troisième étage, ñu yóbbu ko hôpital. Ginnaaw bi ñu ko yóbbu hôpital nag, dafa succombé à ses blessures, maanaam ci la daal di ñàkk ba kanam.
Mais nag problème bi nag moo di nga jógee troisième.